Ñu ngi leen di ñaax parce que ñu ngi ci yoon bu am solo. Jàng xam-xam ba noppi tàggataale say mbokki jigéen, utal nga leen métier, parce que jox nga leen xam-xam déjà bu leen permettre ku mu doon nga nekk jigéen, boo amee place lu mu néew néew, mun nga ci créer benn entreprise bu tuutee tuuti boo xam ni di nga ci mën a daan sa doole ci kaw boo ko gëmee. Mais toujours dafay des ci li nguur gi war a accompagner ñi nekk ci secteur yi nga xam ni dañ leen a xaajat la te ñuy benn ñeent: benn bi production, beneen bi ci des transformation, beneen bi ci des commercialisation, beneen bi ci des consommation. Ñeent yooyu fii ak ànd ñu benn du ci def résultat bi ñuy xaar ci moom. Production bi mooy ñi def transformation war na lu ñu soxla ci quantité mu disponible ak njëg gu neex a jënd. Ku ne xam nga ni loolu amul Sénégal. Mboq mi bay mi ñor ren bëri na, dugub ñorul, mais mboq war na ko mën a remplacer. Nan la kii def transformation mën a amee accès ci mboq moomu? Ban liaison mooy dox digganteem ak kii def production bi ba bu amul xaalis mu mën koo lebal mu def transformation? Mais après bu defee transformation, def ay sànqalam, ay arawam, ay cereem, et cetera, mais bu fekkee jënduñu ko itam, du mën a fay ki def production bi lebal ko. Léegi nag dafa soxla kon commercialisation, nguur gi war ko accompagner ci grande surface yi ak yeneen boutiques yi ak ci marché yi. Mais ñooñu itam du ñu mën a jël ay engagement di jël marchandise su ki def transformation fii ak xamuñu kan moo koy jënd, te ki koy jënd mooy ki koy lekk. Alors bu ñu defee production, def transformation, def commercialisation itam, boo jëndee sa sungufu, sa paquetu araw wala sànqal, ñëw teg ko sa kaw waañ, mu def fa 2 mois, mais arrangé woo ki def commercialisation. Dafay répercuté wu ba demaat ba ca production ba. C'est-à-dire que fi ñu war a commencer mooy fi mujj, muy fexe ba nit ñi di consommer li ñu bayee Sénégal. Ba ñu am complexe yi di lekk li ñu bayee Sénégal, ñu koy wax consommer local. Xam nga tey bu fekkoon woon ni am na pilotage bu dëggu te wóor, doo jënd butéelu gerte 3300 ci boutique yi, doo jënd kilo dugub 700 francs, parce que mun na gën a yomb. Maam mbuusu gerte 25 amatul xel, mun na koo nangu, mais ci quantité bi mu bañ a répercuté wu. Mais mbuusu gerte 10 dërëm bu yées mbuusu gerte bu 25, parce que y a problème, y a problème. Ni ñu leen war a encadrer moom moo des ba nga xamante ni bi jigéen ñi jàmbaar lañu, formation yi bëri na, mais li muy àndal moom moo des, parce que consommé tuñu comme ni mu jaadoo. Ci commercialisation bi aussi, ki nga koy jox pour muy distribuer, li mu ciy dàq ci bénéfice, daa bëgg ëppale ki def production, bëgg ëppale ki def transformation. Mais loolu bu egg ci consommateur bi, finalement du ci mën a jënd lu bëri, te day tax du xemmee ma jënd ci li ñuy wax production locale.
Voilà, loolu nag gis nañ ko, jigéen ñi ñu ngi leen di tàggat ci façon bu ne. Réew mi am na benn quotidien bu ko wax: sunu suuf loo ci bay mu nangu, pétrole a ngi fi, gaz a ngi fi, waaye terewul xiif gaa ngi fi ba léegi, ndóol gaa ngi fi.
Sénégal mooy réew moo xam ne moo war a jël paie, waaye ndaara lay xëccoo. Oui. Pourquoi? Parce que la ca ëpp ci ñun, vision mi ngi fi, mais tey niñ koy doxalee moom moo nekk problème. Tey on a un marché d'intérêt, benn centre nan la tudd, marché d'intérêt national la tudd, je crois, à Diamniadio. Ñu ngi ci def 57 milliards. Marché d'intérêt national en 2019 nañ ko taxawal. Je vais te donner un exemple entre Côte d'Ivoire ak Corée. Ñaari dëkk laay jël exemple, ñoo xam ne pratiquement ci lu bëri dañ ci niroo. Mais tey xam nga lan moo def différence su chinois yooyu ak ñii nga xam te ne ni coréens yi plutôt ak ñii nga xam ne moom mooy ivoiriens yi? Problème mu transformation. Boo xoolee, on a ce même problème ñun fii nii. Transformation suñu problème la. Dinañ bay, suuf si nangu na, yaa ngi koy wax daaw surplus de production nañ amoon, mais fan la mujje? Du dañ ko gas suul ko. Ay baykat di ñàkk ci loolu. Lan moo ko waral? Parce que amuñu ay unité de transformation, industrie doxul. Mansour de daf ma naan bàyyi sama mbokk mi, waaye c'est ça la triste réalité. Parce que aussi industrie doxul Sénégal sa waay. Usines yi fi amoon barki dem lañ doon fàttaliku fii, Sodefitex ma ngay waaj a faatu moom it. Ñeneen usine yu bëree bëri yoo xam ne tey mun nañ ko fi lim, ñoon ñëpp tëj nañ. Pourtant suñu coton bii la gaañu di jël dem yóbbu ko, transformer ko, chinois yi indil ñu ko. Chinois yi ñoom ñoo nekk fii jam ñaado di ñaw di concurrencer sénégalais yi. Kon donc c'est pour te dire que Li war ñu war ko def, duñ ko def, mais dañuy attardé wu ci ay loo xam ne ay futilité la. Tey jii nii suñu jigéen ñi ay jàmbaar nekk. Xoolal transformation bu ñuy def, ñoom ñëpp presque ci nañu nekk. Si on te dit que les femmes contribuent à hauteur de 3 milliards ci économie nationale, dalay wan doyo dayoo bi nga xam ne jigéen ñu am ko, am nañ ko. Mais tey projet bu ma la doon wax, buñ ko defoon tey, même bu ñu amoon ay boutiques yoo xamante ne nii boutique mun nañ tuddee ne ay boutique sénégalais ñoom ñoo ko moom, mais tey jii nii dina doon permettre, dina gën a yombal jigéen ñi ci boppam di mën a écouler seen produit. Mais El Hadj wax na ko, lan moo xew pour ñu écouler seen produit, problème la. Loolu da la doon permettre même les firmes internationales yi nga xam ne ñi ngi fi, ñu mag ñi nga xam ne ñi ngi fi di jaay, tey mënoon nañ tax ñu tabax ci yoo xam te ni da leen di concurrencer, loo xam ne yëpp sénégalais ñoom ñoo ko moom. Et pourtant boutique yooyu la ñuy jaay, moom la sénégalais di utiliser. Pourquoi tey jii nii ñun mënuñu def investissement bi nga xam ne ça nous permet de concurrencer tous les étrangers yi nga xam ne ñi ngi fi te gàddu secteur boobu noonu? Donc je crois que manque de volonté politique la par rapport ak yi nga xam te ni tey Sénégal pare na ci pour mën a dem. Ñi ngi koy wax sànq wàllum pétrole bi. Imagine toi tey amuñu ñoo xamante ne nii ñi ngi taxaw ci wàllum pétrole, mais lan mooy lan lay jur ëllëg? Su boobaa dañuy nekk fii di xëccoo: waaw, lii nañ war a am, non, waruñu woon am lii, non, dañoo dëbb li njaa diw daw naag suñuy 1000 milliards lii. Mais loolu lay mujj parce que amuñu ci xam-xam.